Jërë ngeen jëf. Bukki bënn buntu bant bënn bëtam ci foofee fa la waa réew mi toll ak jafe-jafe inondation yi. Le Quotidien nañu xeex bi léegi doonatul ngir saafara waame gi, waaye di wane sa bopp ne ginnaaw plan Orsec bi fi nguur gi déclenché ngir seppee nit ñi ci ndox mi, sëkkal leen seeni dëkkuwaay. Gox boo dugg ci réew mi, politiciens ya fa nekk ñoo ngi wane seen bopp, di jël ca tuut sañu am ne dañu ciy jàppale askanu seen waa gox. Journal bi nañu ñu koy def ñu bari ci ñoom wutuñu ci Yàlla, li ñu ciy wut moo di aw tur, daraja walay militant. Bougane Gueye Dany ni ci xët mu njëkku La Tribune na politiciens yi bàyyi coonob askan wi ñuy politique. Loolee journal bi nee nañu mi ngi ko wax gannaaw ba mu demee woon seeti ak nimiku ji askan wi inondé. Dani dolli ñu ci ne amul benn rapport bu ñu mën a séntu ci plan décennal lutte contre inondation bi ñuy wax. Wax ji gudd gàtt, Bougane Gueye Dany njiital mouvement Gëm sa bopp ne moo di gaañi dañoo lajj ci woyule wàll. Journal L'Info xëy ñu baaxee ci xëta mu njëkk lii juri inondation ci réew mi bay dugal nit ñi ci fitna ji ñu nekkee. Assainissement bu bon, dëkkin wu jaxasoo, boole kook ndox mu bari moo waral li am ci réew mi tey. Yéenekaay bi nañu te nag xanaa gën a bees ak gën a xew moo fi am, waaye waame gi ci réew mi moom suñum réew di Sénégal yàgge na ko. Kilifa yu réew mi ak ni ñuy doxalee ci mbirum inondation yi, premier ministre Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye mi ngi ciy wax ak waxtaan ak wàllu Quotidien. Mi ngi wax it ci mbiri gouvernance politique bay xam le ne kuréel gu ci mel ne Haut Conseil collectivité territoriale ay caaxaan la, defu fi dara, amalul askan wi benn njariñ, ne kenn du ko dégg mukk ci lu soxal réew mi. Abdoul Mbaye ne ñaari Macky Sall la ñu am ci réew mi: Macky Sall mi ñu faloon muy dox ci farata ak Macky Sall mi mujj doon ab politicien. Ousmane François Guèye di Goudia ni ñu ci grand place ak Macky Sall bu mu ci mën di doon daal war nañoo wax lan lañu ko def ñun waa Tëngéej. Goudia ne Macky Sall dafa ginnaawal waa Rufisque ba ñu yëg ko te ba muy faluwaat di déggaat monsieur le président de la République ci réew mi, suñu 54% dem na ci. Tey ji ñun waa Rufisque ñooy ñi président gën a sàggane ci Sénégal. Bu dee dafa am lu ñu ko def, nañu ko wax, jaral nañu ñu dox ba fekk ko fa mu nekk baalu ko àq. Ñu àkki xët mu njëkk L'Observateur fekki ko fa moom président de la République. Mode fast track di wasa wasa gi mu ne woon dafa bëgg réew mi di ko doxe, moom la journal L'Observateur ne yëf yi dafa mel ne da ko mujj réer. 17 weer bi mu ko tegee ak léegi gisuñu dara tege ci, ndax coronavirus bi fi jaar moo ko téq téqatal ko. Laaj la bu sampe ci L'Observateur. La Sénégal xëy ñu wax ne ni ñu ko déggee mu waxee ne keroog moom Macky Sall ca ndajem conférence des leaders yu Benno Bokk Yaakaar yi dafa mel ne ku nekk ci pexe yaatal gouvernement bi. Ca kilifa ya teewoon ca ndaje ma am na kenn ci ñoom ku wax waa La Sénégal ne ñoo ngi séntu ci gouvernement bi ñu ci mel ni Omar Sarr, maître Aïssata Tall Sall, Modou Diagne Fada ak Ousmane Ngom. Thierno Bocoum ci Les Échos, journal bi bind ne wekki na waxi Ousmane Sonko yiy diingat ak a dàq waxi chef de l'opposition. Thierno ne bari na ñu koy soofantal, dara taxul ñu koy def lu dul xam nañu xel ne bu ñu demoon ba war a tànn chef de l'opposition kenn du leen boole ci ñuy war a tànn. Mu ne it statut chef de l'opposition askanu Sénégal ñoo ko wote woon ci référendum yu 2016 yi, te ñiy wër di wax naan soxalu leen, soxal gu mu leen soxal moo tax wax ji du jug mukk ci seenu làmmiñ.
Mohamed Ndiaye ñu.